Alhamdulillahi rabbil alamin. Daara yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu jataay bépp, bëgg a gàttal lool kàddu gi. Nuyu waa Kër Massar yi nga xam ne ñoo ñu dalal tey, ñun waa Aar Daara. Te nag danaa junj ne Aar Daara, ñi ko ñemee organiser wala ñi ko ñemee gàttandu bu bariwul, ndax am na galgal yu bari yu ci ne yoo xam ne ñi koy def xam nañ ko. Initiative bi nag, li tax Aar Daara ñu amal ko, ñoo gisee benn association yi lool, ñëpp ci lañ, waaye mu am vide boo xam ne war nañoo taxaw nag xool ko bu baax te ànd ko ak waajuri gone yi, ndax dox dox ci biir kaw waa daara ñu jaar ko ca, nañ leen xàmmee bu baax ba buñ jógee nañ xam ne ku daara ñorul rek ñoroo ñu. Te aj nag ajjee ko sut daara rek moo ñu ñor, yóbbuwuñ ci leneen. May dénkaane di fàttali itam ne sunu internat yi nga xam ne bari na ci Sénégal lool, internat yooyu résultat wu dóoru taal ba la ak yalwaan ba la ak gittax ga la ak xatax ga. Te moom bëreegul, tuuti la ci biir boo ko xoolee ci daara. Bu daara doonoon junni daara ci Sénégal, internat mëtagu ci 100. Buñ bëggee nax waa internat naan leen da ngeen a moderne, yéen doxul ñuy wax, daara yee la ñuy wax, ba nu ànd ñun ñëpp ci daara yooyu, bu ëllëgee buñ noppee danañ ko réccu, danañ ko layoog suñu borom. Kii jàngale alquran bu dee ci kër garab la nekk, buy taw mu dugg ci néeg, bu sewetee mu génn, kooku daara la. Président am na caxabal ci conseil des ministres. Caxabal boobu war nañ koo xam. Ñi nga xam ne ñoom la doxale woon suñu digganteeg ñoom ban am lu ñu naqari ba jóg, bu leen waxee ci ministre bi wane ne ngeen wax waa daara yi, ñu xool situation bi, ñu wut ci solution. Kon confirmé na ne lañ doon def moo leen ko sant.
Dëgg la.
Wane na it ñoom wala yéen woo leen waa daara ngeen waxtaan. Ñoo ngi koy xamal ne confirmation yooyu d'accorduñ ci la ñooñu doon def. Dem leen waxtaan ak ñoom ji itam d'accorduñ ci. Bu ñuy wax yow ñuy waxal ñoom.
Dëgg la.
Président la ñuy waxal bu ñuy wax. Te nag maa ngi wax mbokki daara yi ne am na ay organisation yoo xam ne ci bitim réew lañ jóge, ñi ngi ci réew mi, yore seeni immeuble, yore seeni 4x4, yore seen lépp, di def ay séminaire. Léeg-léeg sax ñuy naxanteeg ay sëriñi daara ba ñëw ci daara yi di leen jéem a jàppale. Am na yu bari yuñ ci xam lu leer naññ. Te ñooñu daara moo leen déranger. Xam nga daara lu tax mu déranger nit? École française bi ñu am, nga xam ne ñi ci jànge ñëpp xam nañ ne dafa échec. Jullit ñëpp daw wuti daara yi. Daw boobu nit ñi daw jëm ci daara ji, ñoom lañ bëgg mu dakk, ñuy xool na waaye nit ñi banañ école daara mënu ci dara. Amaat nañ yeneen tiitaange, mooy jàpp nañ ne waa daara ji bis dana ñëw ñu am luñ soxla ci réew mi di ko laaj. Loolu nan la ñuy def ba duñ ko mas a xam, baa buñ ko bëggee duñ ko am. Loolu it moom tiital na leen, kon faawu daara ji déranger. Waaye nag nañ xam ne jërul ñuy tiit. Ñun daara yoonam newul ci pouvoir, bëgg ko. Xam nga lu bëgg mooy ku ko jiite doxal yoon, mbaa mu wañ sa loxo, raxas ko ba mu set ci ndab li, sànni la fële, keneen ñëw. Waaye bëgguñu pouvoir. Luñ def nag xam nañ ko. Kon du ma waxtaanaat li fi mbokk yi wax doy na sëkk. Aar Daara bu doon jëmma dañ naan kii mooy kan, bu dee wax ñu ne lu muy wax ak lu tax mu di ko wax. Bu dee jëmma nun ñii la ñoo ko initié, waaye jullit ñépp a ko bokk, amatul ku ko moom. Mooy nun kon waa daara ñi ko sopp ñooy Aar Daara. Nan ñagas nag, xupp ak xëpp nag, ku ko ñeme léegi daal di ñagas, waaye ku ko ragal da ngay nooy. Te ab million boo xam ne yaa ngi wax fii may waxe nag.
Ñu baree bari xam nañ, yaakaar naa lu mat 20 coup de téléphone jot naa ko ginnaaw suñ déclaration le 13. Ay firnde am na fi. Bu ñeme woon a jóg di taal suñu oto, ànd ak chauffeur, mbaa dugg ci taxi, mbaa ñu dox dugg ci barab, ñu recevoir ñu, ñu ne leen gars yi dañuy fuural rek, nangam nangam. Buñ delloo suñ kër daanu yóbbu lu diis, te jaar nañ ma fu bari. Waaye nun duñ ku ñuy xëpp, duñ ku ñuy xupp.
Macha Allah.
Duñ ku ñuy xëpp, duñ ku ñuy xupp. Gis nañ sax ñu def yeneen acte yoo xam ne dañuy xaw a baisser tension bi tuuti, te fañ jaar ak ñoom moo tax, te xam nañ fañ jaar ak ñoom, seexlu nañ ko, bëggunu ko. Lii nag bu demee ba nuru dara bañ tiit ko, bu leen neexee sax créer beneen mbooloo boo xam ne mook aar daara dañuy bokk tur, kooka taxaw fee di wax jëm penku, nu wax jëm soow. Nan séentu lool.
Dëgg la.
Wala diw mii ñu jàpp ne kenn mënu koo xëpp, mënees koo xub, ñu fexe ba def nenn nu tax mu dem toogi, ñu jël keneen koo xam ne nii dafay nooy, mbaa ku ko xool mu daw. Kon mbokk yi, nañ xam ne ay jullit lañu nun waa Sénégal. Ab jullit mënta muñ Alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: alladi laysa fi jawfihi shay'un min alqurani alkarimi kal bayti alxarib. Jullit boo xam ne benn aayab Alquran fanaanul ci dënnam, mi ngi mel ni néeg buñ tabax, bàyyi ko fa ba mu yàgg lool, ba mbóot yaag unk yaag janax yene fa, kenn musu kenn nekku fa. Boo dikkee, boo duggee, sa liir yi naaw dal sa kaw, ngay daw, doo fa ñemee nekk. Nit ku aayab Alquran fanaanul ci dënnam, yonent bi ne noonu la mel. Kon mbokk yi, téere bi nañ ko jàpp. Ñiñ fi tudd ñépp, ku jaaxle daw dem ci ñoom ngir Yàlla wala ngir yilla. Bu du toon téere bi, kenn du dem ci ñoom, muy kilifa diine yi. Waa daara ji, seenub yar ak seen teggin daa tax seen maslaa bi bari lool, ñuy woddu seeni kàddu lool. Waaye nag ku waxal Yàlla xam ne ñi ci piliyaan bi, duma généraliser kon ma tooñ, waaye ñi ci piliyaan bi, ñi ci ëpp seetaan nañ daara ji, seetaan nañ diine ji. Ñi ëpp ci réew mi toog ci piliyaan bi, nit ñi di ñëw, ñi ci ëpp seetaan nañ daara ji, seetaan nañ diine ji.
Allahu akbar.
Te ku leen ñemee rang taxaw fa ba naaju tàng, ñu di la puus, di la conco ba nga gis leen, téere bee tax loola am. Waaye nag loola du suñu lay nun ban seetaan téere bi, nañ ko tax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jeexale benn xadis, xadis boo Hurayra, ya Aba Hurayra, wala tazaalu kadhalika xatta yatiyaka almawt, wa in kunta ala dhalika xatta yatiyaka almawt, wala wa in ataaka almawt wa anta ala dhalik, xajjat ila qabrika kama taxujju, xajjat almalaikatu kama yaxujju almuslimuna ila baytillahi alxaram. Yonent bi dafa wax Abu Hurayra, xarit ana wa allim, da nga dem te bul ci daj ba malakul mawti di la nuyu si. Soo ko defee noonu ba malakul mawti ñëw, buñ la suulee, ni jullit ñi di jëlee avion, ñi jege di jël gëléem, ñi jege di jël train, ñuy baytullaahil xaraam di aji, noonu la malaayika yi di aje ci sa xabru bi, yow mi ne ci Alquran ba faatu. Wa ma yantiqu anil hawa. Yonent bi wax lii, nu dégg ko, gëm ko. Buñ doon reere cox wala li dëxin gi nu añe woon, nu ndékkee ko suba, te ne ci téere bi, mbokk yi, jar na ko. Jasneer rek, 4x4 yeeg yépp jamono ko andi.
Ay poñaxtiit la. Lu ci ñëw nan ko jël te toog liggéeyal diire téere bi, waaye lu ci ñëwul nan ñeme fel yi, nan ñeme ci téere bi moom. Bu ëllëgee rek daanu xam ne ci téere bi la newoon. Hada wa billahi tawfiq, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.